Laan bikum faxe ba gën a dëgëral jëflante diggante France ak Sénégal. Jëflante bu mucc ayib. Faxe ba ñaari réew yi kenn ku nekk gis ci boppam. Gën a rataxal tamit diggante bi. Xaatim ak jëflante ci fànn yu baree bari. Lii mooy engagement bëgg-bëgg njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak njiiti réew bu France Emmanuel Macron. Yéene kaayu tey presque ñoom ñëpp fa ñoo dikkaat di ñu nettali ndaje ma xamoon seen diggante niki démb ca France. Bokk na ci la mandat yéene kaay indépendant yéene kaay ne fi mu toll nii nag la woon woon ni na jëflante Paris ak Dakar affaire bi fa soppeeku de. Teral yéene kaay ne jëflante gagnant gagnant, maanaam ku nekk fa nga ca gis sa bopp, waaye réewum France noggatu gi mu doon noggatu Sénégal ci jëflante yu bëri intérêt France moo ci doon ëpp. Loolu nag fi mu toll ni jeex na, intaha, c'est fini. 24 heures yéen a kaay dëggal ko. Réew mi yéen a kaay ne la ñu ànd nangu ñoom ñaar nag ba juboo ca bokk na ca doxalin bu yees. Ñu ne déetawaay fa ñoo xam yéene fas yéene ànd suqali partenariat diggante ñaari réew yi. Cëslaay la nag nekk respect ci ñaari réew yëpp ak jëflante boo xam ne kenn du noggatu sa morom, ku nekk fa cay gis boppam. Turbine yéen a kaay ne coopération jëflante réewum France ak réewum Sénégal fexe koo gën a dëgëral moom la fa Jomaay wane, te loolu mooy tànk ya Macky nekkoon fa la xaw rek. Bés bi yéen a kaay na ca palais réewum France ba Élysée fa lañ dajee ñoom ñaari président ya, waaye seen waxtaan wa carte sur table la, amul wiiri wiiri de, fañ koo teg ca tableau lépp leer. Ñaari waxtu nag waxtaan nañ ko ci ab xañ buñ doon amal, coppite ya am ca protocole baak lépp yéen a kaay bi dikk na ci. Biñ paree nag ñaari président yi kenn ci ñoom yëkkatiwut kàddu wax lañ waxtaanee, waaye fa ñoo xamal ab communiqué boo xam ne fañ caa déggoo ñoom ñaar wax ci yéene bi ñu am ngir gën a rataxal diggante ñaari réew yi ci jëflante bu mucc ayib. Ñoom ñaari président yépp fa ñoo wax na fa ñuy bay seen waar def seen kémba kattan xar seen tànk tubóy ba dëgëral jëflante gi yàgg diggante Sénégal ak France ci fànn yu bari nag. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiit réew bu Sénégal la ko yóbboon France nekkutoon dem seeti ji njiit réew bu France Macron da déedéet, fa xam ndaje mu mag bu ñuy wax Gavi ñeexal wàllu vaccin yeeg yi ni mel, loolu la demoon ba mu pare nag ca la ko président bu France woolu ngir ñu waxtaan. Le Soleil yéen a kaay na ndaje mu mag moomu nag nga xam ne moo ko taxoon a jóg muy forum Gavi démb njiit réew bu Sénégal fa faa yëkkati kàddu yu am solo ngir faxe ba réewu Afrique yi am seen vaccin yi bopp. Bés bi yéen a kaay ne président Faye kay wax na xalaatam ci wàllu vaccin yeeg doxaleen biñ ci war a amal, mu nekk kàddu yu am solo ak taxawaayu réewum Sénégal ci wàllu wi ni mel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Maysa Jaxate moom la ñu fal directeur cabinet Birame Souleye Diop. Source a na li ni mel nag bëri na ci waa Pastef yoo xam ne neexut leen, ndax Maysa Jaxate mi ci fàttaliku bokk na ci ñi gënoon a solal Ousmane Sonko, ndax jege ñaale Ismaïla Madior Fall la woon. Libération moom fa ñoo xamal ne programme ba ñuy wax Puma caxat-caxatee xaalisu askan wi bambula ci ay chargé de mission moo xamoon ca kër ga. Yaw seetal 62 ci ay chargé de mission moom la Puma jël di leen fay xalal ju du xaaj du jeex. Libération ne chargé de mission Puma amul sañ-sañu jël leen, déedéet, président, premier ministre wala ay ministre ñoo am sañ-sañu jël ay chargé de mission. Ñiy jël gaal yi nag ngir dem bitim réew jaaree ko ci ndox mi Barça mbaa Barsàq. Enquête yéen a kaay ne diggante weeru janvier ba weeru mai 2024 suñ leen waxee ñaata doomu aadama ñoo dee ci géej gi du ngeen ko sax gëm, fa bari ba jéggi dayo. Yaw seetal 5054, 5054 doomu aadama faatu nañ ci biir géej gi wala ñu réer mër kenn gisul leen. Ñoom ñooñu nag ñi ngi bàyyeekoo ci fukki réew ak juróom-ñaar, bokk na ci réewum Sénégal. Yoonu Mauritanie wa nag mu ëpp lum rey, 40 gaal ak juróom-ñaar réer nañ ci biir géej gi. Foog nga ne loolu jàmm la? Fa jàmm xamagut nag ba léegi mooy Medina Gounass, ginnaaw fitna xeex ba fa amoon ca tabaski ba diggante ñaaru këru kilifa diine ya ba xam kuñ fa faatoon. Le Quotidien yéen a kaay nee na jàmm ja fa nga koy dégg rek de, ndax fi mu toll ni dëkk ba fa dee wet dara yëngatuut. Yaw seetal askan wa dëkk Medina Gounass kenn génnatut seen kër yi, ñoom ñëpp ñu nga tëju sa seen biir kër ya, boutique ya, magasin ya doon jaay lépp fa ñoo tëj, kenn jaayatut. Oto ya benn oto dematut Medina Gounass, benn oto génnatut fa, fa ñoo taxaw. L'Observateur na ko voilà, gis nga Medina Gounass googu ngay wax, kañ fa rayoon ci tabaski bi ka ko rey jàpp nañ ko te jàppaat nañ fa lu ëpp 100 doomu aadama. Kañ rayoon tamit mujj nañoo xam nan la tudd ginnaaw buñ ko faatee. Ñeneen ñu faatu waaye ñi nag ay ujaaj lañ ak ay ajaratu fa ñoo demoon màkk ci 2024 bii. Turbine yéen kaay na juróomi sénégalais ñu aji woon màkk faatu nañ fa. Loolu da mooy texe dugg aljana directement lay dugg directement ci kaso yi di ay téléphone portable. L'Observateur ne faa leen di wax fan la yëfee di jaar, ñay garde ña ñu tëj ca kaso ya ñoo leen ciy jàppale. Ñoom sax ay charrette la leen gaa yi tuddee. Léeg-léeg seen puce téléphone yi fañ koy dugal ci biir pom. Benn waaye nee na man sama dàll yi laa xar ñu dugal mënu ko ci. Na ñuy def ba rëcc ca kaso ya nag ak fitna yépp ca téléphone ba lañ koy waajalee ca biir kaso ga. Enquête yéen kaay moom fa ñoo xamal ne askan wa yeewa ca Tiwaawoon fa ñoo mer ba futtu jëmale ci ICS ba tax général Tine fa faa dem dox fa tànki jàmm ngir giifal.
Askan wa. Libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal. Fa xam benn waay fa defoon tooxi doona, ñu jàpp ko tëj ko kaso. Président Diomaye Faye ci tabaski bi boole ko ci ñi nga xam ne fa leen a baxal ñu génn kaso. Waaye waa ji bi mu génnee ca suba sa fa rey nit, ñu jàppaat ko delluwaat ko ca kaso ga. Aay am keneen koo xam ne tamit président Diomaye Faye fa ko baaloon mu génn kaso, moom it fa sàcc, ñu jàpp ko dugalaat ko ca kaso ga. Man faa foog na fa am ñoo xam ne kaso fa leen a neex, baxal nañ la kay nga génn, bul defaat lu la fa yóbbuwaat. Waaye soo ko defaatee de kenn waru laa baxalati de. L'Observateur moom fa xëy di ñu xamal ne góor ñi nga xam ne fa ñoo xam jabar te seen jabar yi ñoo leen yor, ñaareel seen dundin ak seen jabar du neex de. Xam nga réewum Sénégal liñ xam suñu aada mooy jëkkër moo war a yor jabar, waaye jëkkër bu demee ba néew doole wala mu yaafus bàyyindiku ba jabaram yor ko, fañ koy xas, du am kàddu ca kër ga. Ci gàttal daal moom mooy mujj soppali ko jabar ja, jeex na. Waa ma ne loolu moo tax nag góor gu ne fa ngaa war a fas jom ngir yor sa jabar, même sa jabar buy liggéey sax di fayeeku weer, yow la war sa diggante moom def ko, su boobaa ci ngay am kàddu ci kër ga. Waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne fay dem sax sëyali jabaram, du joxe dépense, du joxe dara, mun a yàcc na yasar, kooku luñ ko teg rek dagan na. Li jafe nag moo jigéen ju yor jëkkëram ba pare déggal ko, jox ko cëru jëkkër.